حمدا لمنزل لنا ودائي ومنزل شفائي ودائي مرة مرة عبادة براي لأنه بأن البلاء. ثم على من غيث من زازا مرض يبرأ بلا بدين وفاز بالغرض محمد طبيبنا الحكيم أزكى سلامي ربنا كريم والآلي وزابي زبي علالي ما تاج سلسامي لشفاي هذا وين يوم زوجي.
Jërëjëfati Serigne Béthio, jërëjëfati Serigne Béthio, jërëjëfati Serigne Béthio. Soxna Aida Saliou, dëggi dëggi jëmmi Serigne Béthio, yàlla na fi yàgg te wér. Yàlla na ko ànd ak buntam yi, amiram yi, soxna Batoor Saliou ak soxna Adja Saliou. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waa réew mi ak waa bitim réew, jub nañ bés bu màgg, bés bu tedd, bés boo xam ne màgg nga ak tedd nga ga jëwriñ universel Serigne Saliou Samb, jëwriñ universel Boubacar Konaté ak Serigne Abdoulaye Samb mii réew mépp xam danañ ci wax. Waaye ñoo ngi leen di woo ci ndigalul soxna Aida Saliou. Woote boobu kat bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn. Noo ngi tàmbalee ci kilifa ak yoonu murit Serigne Mountakha Mbacké, noo ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Noo ngi nuyu di siyaare Serigne Cheikh Saliou Mbacké, xalifab Serigne Saliou, noo ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Waaye soxna si kat nee na bawul benn tarixa, du tiijaan, du xaadir, du laayeen, du sëlsëliyu, du kenn kuy wuyoo ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, bàyyiwu la. Moo ne yemul ci ñooñu rek kat, nee na sunu mbokki chrétiens yi nga xam ne ñoo bokk réew mii te séq jàmm ak salaam boobaak léegi, bàyyiwu ci kenn, ndax ak cant kat amul xejj amul seen. Moo tax bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn, woo nañ ci ñëpp. Kon dañuy bàyyi Serigne Saliou Samb universel mu ñëw tàmbali ay kàddoom.
Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Serigne Saliou. Jërëjëfati Serigne Béthio. Jërëjëfati Serigne Béthio. Jërëjëfati Serigne Béthio. Soxna Aida Saliou, dëgg dëgg jëmmi Serigne Béthio, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér. Ànd ko yaari buntam yi. Noo ngi siyaare Cheikh Mamadou Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Te di ko ñaanal Serigne Cheikhum Serigne Saliou ak mboolem njabootu Serigne Touba gi. Di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di woo àddina si yëpp nag ci bis bii nga xam ne mooy sunu bisub bopp, di bisub Serigne Béthio, di bisub 17 avril, di bisub Soxna Aida Saliou, di bisub mboolem cantaakoon yi, muy ak cant. Di bis boo xam ni fu ñu ko tuddee rek xel yëpp danañ dem ci aayab wa dakkirhum bi ayyaamillah inna fi dalika la ayatin li kulli sabbirin shakur. Yàlla moo ne woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam del fàttali jaam ñi bisi yàlla yi, waxal jaam ñi nuy fàttaliku bisi yàlla yi. Bisi yàlla yi mooy bis yi nga xam ni sunu borom da caa feeñal ay mbiram, da caa feeñal ay kiimaanam, da caa feeñal ay xéewalam, da caa feeñal yërmandeem, da caa feeñal njariñam ñeel jaamam ñi. Nee na bis yooyu yi kat di ko fàttaliku, fàttaliku cant ñi ko man caa gis xéewal ga ba sant ci yàlla, mooy muñaakoon yi, mooy cantaakoon yi. Kon dëgg-dëgg bis jël ko di ko sant yàlla ngir la ca xew, ab cantaakoon la sama borom wax ni moo koy man. Serigne Béthio nag mooy cantaakoon bu mag bi. Cantaakoon bu mag boobu mu doon tax na mu daal di yëg ni mbooleem li xew diggam ak Serigne Saliou, mbooleem li am diggam ak Serigne Saliou, te loolee barkeel ba law ci àddina si yëpp, rawatina ay taalibey boppam, bis boobu mooy cosaan li, mooy bis bi mu dajeek moom de le 17 avril 1946 47. Bis boobu bii mooy cosaanul cant gi. Lépp lu ñuy tudd ci Serigne Béthio, baa ñu di ko tudd ci ñoñ Serigne Béthio ak i taalibeem, baa ñu koy tudd ci àddina di ci laax Serigne Béthio te Serigne Saliou jëf ko, nee na bu doon am ab reen, nee na bis boobu mooy reen bi. Bu fekkoon jëmm la ji doon nit, bis boobu mooy ndey ji. Bu fekkoon ab tabax la, bis boobu mooy fondement bi. Kon ak cant ci la dëkk, waaye cant googi mooy cant gu mag gi, moo xam mooy ndeyi cant gi, moo yegg seeti nag. Soxna Aida Saliou di ko woote. Serigne Béthio danaa def saa yu dikkee, bu dikkatee dana raw ba weesu woon. Fun ko musa teg na kawe woon na.
Waaye Soxna Aida Saliou de 2022 bii teg na cantuk 17 avril gi fu ñu ko musta xalaate woon, lu dul rek ci suñ xam-xam, ndax xamoon na ni kat Serigne Touba amul tànk ginnaaw te yam june day gàccal démbam. Waaye nag ci réalisation nag musunoo xalaat ni kat mën naa ak ci fii, lu dul woon ni bi ci suñ bët tegee fii 17 avril bi ak ci ren nii mu ko waajale ren ba woo ci àddina te bëggul kenn umpale ko, ngir bëgg a wan àddina sépp ne Serigne Béthio day moo fi nekk démb, waaye moo fi nekk tey jii, moo fi nekk faw, te mooy cantaakoon bi nga xam ne cantam gi tey jii la gën a jolli. Cantuk Serigne Béthio googu muy sant te mooy dëgg-dëgg jëmmam ji, woo na ci àddina sépp, bàyyiwul kenn. Fii ci Madinatu Salaam nag la koy defee, bàyyiwul benn tariixa, bàyyiwul benn xeet, bàyyiwul jullit ak kudul ab jullit. Jinne yi woon nañ leen, malaaka yi ko am jot woon nañ la, bis bi woon nañ ñëpp. Wasalaamaaleykum.
Alif lam mim, allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum. Cheikh Mamadou Mountakha yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér.
Amiin.
Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Ak mboolem njabootu Serigne Touba gépp. Ñu ngi ñaan Soxna Aida Saliou jëmmi jëmmi dëggi dëggi jëmmi Serigne Béthio mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ak ñaari buntam yi, Soxna Bëtër Saliou Thioune, Soxna Adja Saliou Thioune ak mboolem mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki àdduna. Ñu ngi leen di woo ci bis bi nga xam ni lenn sabab la am te suñ borom rek moo ko xam. Te it sëriñ bi waxoon ne daxawtu barran rahiman ni'ma karramana fil bahri wal bahri ni'ma laahu mawlaana. Woote boobee it ci la Soxna Aida sukkandiku tàbbal ci liggéey bii nga xam ni moom la ko sëriñ Béthio jox, mu ànd koog mboolem cantaakon yi. Ni ko sëriñ Saliou waxee rek, bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn, bàyyiwul ñenn. Képp koo xam ne am nga bopp ami tànk, yaa ngi ci woote bi. Lu ñuy gis ak lu ñu dul gis, nañ agsi ci jàmm, fekk ñu ci salaam, ñëw fekk ñu fii ci Madinatu Salaam, ñu fas yéene ànd ak ñoom jëfee ndigal li nga xam ni moom la Serigne Béthio Thioune jàmbaar ji am ci digganteem ak Serigne Saliou mi nga xam ni mooy Serigne Touba. Te it Serigne Touba wax ni wable ilma sahiha wal amal asali allazi yukamilul amal. Kon liggéey boobee du dog mukk, te képp ku ci teg bët wala nga dox ami tànk wala nga yore nopp, yaa ngi koy gis, ndax lii xew kenn mësu koo gis, kenn mënu koo dégg, waaye fii la xewee ci Madinatu Salaam. Te Soxna Aida Saliou Thioune dëgg dëgg jëmmi Serigne Béthio moo ko jëf, waaye jëf ko ci lan? Baatunu Serigne Béthio, biirub Serigne Béthio, jëfi Serigne Béthio, te muy dëgg-dëgg Serigne Béthio. Kon bàyyuñ kenn, bàyyuñu fenn, bàyyuñ ñenn. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Saliou, jërëjëfaat Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Béthio, jërëjëfaat Serigne Béthio. Soxna Aida Saliou dëgg-dëgg Serigne Béthio yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mboolem seen ñi nga xam ni ñoo ñuy seetaan ci déclaration bii nga xam ni moom la ñuy def ci ndigalul Soxna Aida Saliou moom Serigne Béthio, jëm ci bis bu tedd bii nga xam ni mooy bisub Serigne Béthio di bisub 17 avril. Nga xam ni ñi fi jot a jaar ci annonce bi jot nañoo leeral woote bi nii nga xam ni noonu la ko ku tedd ki bëggee ak ni mu ko yéenee, ndax day bisub cant, te ak cant ginnaaw bi nu ko alxuraan digalee Serigne Saliou dañu ko jàngal, ndax alxuraan dafa wax ni uzzukuru ni'matallahi alaykum in kuntum iyyahu ta'budun. Waaye it bi mu ko diglee ba noppi wax ni la in shakartum la azidannakum, su ngeen santee day giiñ naa ni giiñaat naa ni dinaa leen dolli. Cant googi nag ay xéewal lees koy def. Sëñ Béthio jël bisam bii nga xam ni mbooleem xéewal gum am ci Serigne Saliou, bu fekkoon day am cosaan dañ naan bis bii mooy cosaan li, ndax mooy bis bi mu dajeek Serigne Saliou, te daje ba ci la lépp xew. Ci la ñi ci defaru ñëpp defaroo, ci la ñi ci doon ay murit doon ko, ñi ci doon ay saadix doon ko, ñu doon ci ay cantaakoon am ci ngërëmul yàlla. Serigne Saliou feeñal ci moom yërmande joo xam ni saaw na ci biir réew mi ak bitim réew, te képp ku di nit rek teg nga ci sa ay gët. Bis boobu nag cant googi la wooteeti ci jëmmi Soxna Aida Saliou mi nga xam ne day cant gu mu fonk lool. Soxna si nag di ci woo mbooleem àddina sépp. Sama mbokki taalibe yi fi jot a jaar leeral nañ ni ñu woowee kilifa diine yi, waaye kat ku tedd ki yemul ci kilifa diine yi rek, waaye woo na it autorité administrative yi, tàmbale ko ci son excellence monsieur le président de la république monsieur Macky Sall. Waaye bu ko weesoo di woo mbooleem l'ensemble des membres du gouvernement, képp ku bokk ci nguur ku tedd ki mi ngi lay woo, ndax ak cant amul xejj amul seen. Waaye it mi ngi woo sunu dëkk bii, ki nga xam ni mooy maire dëkk bi, muy monsieur le maire Maguette Sène, nga xam ni mooy sunu maire ñun fii waa Madinatu Salaam. Di woo it monsieur le maire Maysa Faye, moom it ku tedd ki mi ngi koy woo ci bis bi. Waaye bàyyiwul préfet dëkk bi, Waaye bàyyiwul it gouverneur de la région de Thiès, nga xamante ni Mbour dafa bokk ci biir Thiès, mu ngi woo gouverneur bi. Kon nag mi ngi woo képp koo xam ni kilifa diine nga, di woo képp koo xam ni kilifa aada nga. Waaye woote bi it amul xejj amul seen. Looloo tax Alxuraan ne fa iza wajabat junubuha fa kulu minha wa at'imul xaanixa wal muxtarra kazalika saxarnaaha lahum la'allakum tashkurun. Nee na cant gi amul ko jege, amul ko sori. Moo tax ku tedd gi nee na nit lu mu sori sori sori, nee na mi ngi lay woo. Waaye nit it lu mu jege jege jege, nee na mi ngi lay woo. Bis bi nag le 16 la, le 17 ak le 18. Naka jekk rek ngëneel moom fu mu ëgsee des koy gàttanu bu teeru ko, bu ëgsee nga ànd ak moom, buy dem nga gunge ko. Looloo waral yaa xayra day fil ata bil bishri wal madadi. Waaye looloo waral bi weeru koor gi jotee sëñ bi woor ko. Looloo waral bi weeru koor gi demee it sëñ bi di ko gunge. Loolu mooy yaasal bushaaraat yi. Sunna soos yi rek nag moo xewaat, mooy ni ko sëñ Béthio di defee rek, mooy woote ko le 16, ñu tàmbale cant gi le 17 ak le 18. Bisu le 17 bi nag danañu xëy wéyale kaamil yi, ndax mbokk taalibe yi ñu ngi ci kaamil yi boobaak léegi. Danañ ko jàng ba waxtu ndogu jot. Bu ndogoo ba noppi, soxna si recevoir ay ganam, cérémonie officielle bi ci lay xewee, recevoir gan yi. Bu ñu noppee it daal di tàbbi ci cant gi. Kon mi ngi ciy woo àdduna sépp, bàyyiwul kenn. Kon ñi ngi wàccee sunu kàddu foofu te di ko ñaanal moom soxna Aida Saliou mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ko seereloo it sunu cant, ndax fii mu yóbbu 17 avril bi ren jii, ndax mbirum Serigne Touba kat amul tànk ginnaaw. Sëñ Béthio, Serigne Saliou dani ko sa mbir daa lëkkaloo ak mbirum Serigne Touba. Fi léegi mbirum Serigne Touba ngi dem, sa mbir day dem. Loolu yi kat jëfi soxna Aida ji dëggalaat na ko, ndax fu 17 avril mës a toll, soxna si teggee na ko foofu, yóbbu ko fu nu xamti. Kon moom day 17 avril bi sentiruñ ci contexte économique bi nga xam ni ci la réew mi toll, nga xam ne àdduna xaw naa yëngu ba kenn ku ne la nga daan def jekk ko, loolu dana la të. Waaye cant gii doon gëm doon ak cant tey sax faw tey yokku, loolu sëriñ bi feeñalaat na ko ci 17 avril. Ndax jëf ji yegg na fu mu mësta yegg. Nag yi tey la gën a bari, xar yi tey la gën a bari, ginaar yi tey la gën a bari, gëléem yi tey la gën a bari. Waaye condiment yi, ndugg mi, mbokki taalibe yi di ko wàcce, ngooñ mi nag yi jëfandikoo sax, ñax mi ren jii la gën a bari. Loolu nag day firi nag tànku kanamu Serigne Béthio yi. Moo tax ñun mboolem seen communauté cantakon ñoo ngi seereloo àddina sunu cant ci Soxna Aida Saliou, te ku ñëw ci bis bi it di nga ko seere. Yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Jërë ngeen jëf.
Bés bu kawe baa ngi nii.
Bés bu kawe baa ngi nii.
Cosaanu cant yaa ngi nii.
Cosaanu cant yaa ngi nii.
17 avril.
17 avril.
Sëriñ Béthio, Soxna Aida Saliou, jërëjëf.
Ah.